Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar di baalu àq ñëpp, di leen baal àq. Maa ngi gis vidéo bi daw muy diggante Wally ak gendarme bi. Donc mu nekk loo xam ne nit ñëpp a ngi koy seetaan, ñi ngi ciy wax ay vidéo, ñi ngi ciy def lii, ñi ngi ciy def laa. Gis nga, loolu ñaar rek ñu ci mën a indi ay leeral, muy gendarme bi ak Wally. Keneen ku fi nekk mënu ci indi benn leeral. Man nag li ma ciy wax nii sax, ma bëgg Sénégalais yi bàyyi xel nag Wally ñàkkul teggin, Wally ñàkkul kersa, Wally ñàkkul taalibe, te ku respecté doomu aadama la, te ku jox cër doomu aadama la, te xeebul kenn. Donc waaye nag ab jullit dangay mer, nit day mer, nit doomu aadama boo gis day mer, waaye meram it warut di yàgg ci li yonent bi wax. Beneen bi mooy ñun Sénégal daa mel ne que danoo xamatul suñuy droit, wala buñ xamee suñuy droit appliqué tuñu suñu ay droit. Gis nga sëfoor ci kaw tali, boo xasee ba yéeg sa oto yaay sëfoor bi, boo xasee ba toog fi ngay dawalee yaay sëfoor bi. Sëfoor nag li muy yor dafa war a bëri, muy ñett yoo xam ne boo nekkee ci oto rek war nga ko yor boo xasee ba toog ci volant bi, muy permis, assurance, carte grise ak ceinture de sécurité ak bañ a wuyu téléphone. Loolu ak bañ a wuyu téléphone, loolu yoon la loo xamante ne nii que képp ku toog ci volant danga ko war a am ngànnaay sa diggante ak gendarme wala policier. Buñ la arrêté nga def infraction, ah Modou Amar, Modou Amar, sa permis gis ci sama tur, ça va, na nga def yow infraction nangam leen la jàppee. Nga ne ko lan? Mu ne la problème de ceinture de sécurité. Nga ne ko wax nga dëgg, dama koo fàtte wala nangam ak nangam. Bu ne laa dama lay bindal, nga ne ko waa bindal ma, ma dem fay. Moom policier bi wala gendarme bi amul sax droit di déplacer wu fi mu la jàppee di dem ci otoom, di dem di toog di la bindal. Dafa war a jël foofu bic ak papier bi ci boppam, bindal la ne la bi sàngam nga dem, nga dem demal nga fay, wala boo fayee nga ñëwaat fii indil ma reçu bi, ma jox la say pièces. Ci li ma xam loolu bokk. Waaye bu fekkee nag dañ la arrêté, jël sa ay pièces yóbbu ko dem teg seen oto, yow nga toog ci oto bi di xaar, ah loolu man Modou Amar du ma ko nangul ko Yàlla bind. Benn homme de tenue du ma la ko nangul. Man boo ma jàppee ma def infraction, mënoo maa baal infraction bi, bindal ma, jox ma sama papier fi nga taxaw, ma avancé dem sama yoon, dem fay, dem jëlaat samay pièces, jàmm ne ñooy. Parce que li ñuy fay si sunu biir la jëmaat, ci kees bi la jëm, du gendarme bi moo koy lekk, du police bi moo koy lekk. Waaye man li ma d'accord mooy jël sama ay pièces dem toog sa oto di ma woo ci ruq naan ma kaay nang ma nang, toog sa oto di ma woo ci ruq naan ma kaay nang ma nang, du ma ko defal ku Yàlla bind. Danga may jàpp fi ma taxaw, nga bindal ma infraction bi ma def, ma dem fay sama infraction. Su fekkee ne yaa ngi foofu fa nga nekkoon bougé woo, ma indi la reçu bi, nga jox ma samay pièces, ma dem. Parce que loolu moom jàpp naan ne képp kuy chauffeur, képp koo xam ne yaa ngi toog ci volant oto, war nga mën a jël say matuwaay yooyu ba mu mat sëkk, muy da nga respecté li nga xam ne moom la homme de tenue di soxla, muy takkal sa ceinture de sécurité, wutal sa permis, amal sa assurance, am sa carte grise, moo xam CMC nga am. Parce que CMC yaakaar naa 15 jours lañ la may. Oto bu amul plaque dañ koy interdit mu daw à partir de 22 heures comme 23 heures boo amul plaque. Waaye boo amee CMC 15 jours lañ la may. Bu 15 jours yi jeexee te mu météo oto bi waratut a daw, bul na jàppee dañu war a fourrière oto bi. Donc man def nañ ma lu mel nii comme li ñu def Wally nii, mu sañ ma jàpp. Bi ñu ma jàppee, waa ji ne ma da nga def infraction. Ma ne ko ci lan? Mu ni ma dangaa takkul ceinture. Ma ne ko wax nga dëgg. Léegi nag ay pexe? Mu ni dama lay bindal. Ma ne ko waa bindal ma, ma dem fay. Mu jël sama permis, jox ma sama assurance, jël sama carte grise, jox ma sama carte grise ak assurance bi, téye permis bi, jox ma sama carte grise ak assurance bi, téye permis bi, dem toog ci otoom. Man tamit ma toog di ko xaar, parce que ñun amuñu droit di topp homme de tenue wàcc sunu oto di ko topp moom. Loolu du yoon. Homme de tenue bu la jàppee, moom moo war a jël say pièces, étudier lim la nangam ma nangam ba xam légal na wala nangam, Su fekkee defoo infraction benn bu mu la mën a jàppee, mu joxaat la say pièces. Su fekkee da ngaa def infraction, mu bindal la ci infraction bi nga def, nga dem sa yoon. Waaye amoo benn droit di wàcc sa oto di topp homme de tenue bi. Déedéet, loolu du yoon, amuñu droit boobu. Benn bi mooy su fekkee ne que dafa jël sa permis, comme man li ma def, jël sama permis dem toog ci otoom, ma toog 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 ñëwul, damaa taal sama oto ba mu tàkk, ma droité ci digg tali bi, baare tali bi, parce que moom ma nga toog ci otoom téye sama permis, joxuma loo xamante ne ni que war naa ci sukkandiku pour mën a dawal sama permis, joxuma loo xamante ne ni que war naa ci sukkandiku pour mën a dem fay pour mën a récupérer sama permis. Mu dem toog ci otoom, man tamit ma am samay soxla war ko doxi. Xamul ba xam damay seeti malade, xamul ba xam daa am ordonnance bu may jëli, xamul ba xam dama am koo xam dama ko war a sauver, ko war a dee, xamul. Mu dem toog ci otoom, ma droité sama oto ci digg tali bi, oto yi ñëw di klaxon, ma toog jàpp sama ñaambur. Moom ci boppam mu ñëw fekk si ma, ne ma lii nga def nag. Ma ne ko yow tamit lii nga def nag. Mu ne ma ah ok, jël bind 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 la attitude incorrecte, bind ko ci affaire bi, xaw ma lan, jox ma kii bi ma dem. Ma ne ko lii mooy mën a am jàmm am. Bi ma demee bay jëli sama pièce, affaire bi xaw ma lan, jox ma kii bi ma dem. Ma ne ko lii mooy mën a am jàmm am. Bi ma demee bay jëli sama pièce, ñu ne ma loo wax, loo wax homme de kii la jàppoon. Ma ne ko waxuma ko lenn lu dul def maa jàpp, ma def infraction, ma ne ko bindal ma. Mu jël sama permis dem toog ci otoom jàpp ñaamuram, ma jël sama toog sama oto, gisuma ko. Te man du ma wàcc di topp kenn, du ma wàcc di topp homme de tenue. Bi ma toogee ñëwul, ma jël sama oto droité ko ci digg tali bi. Ñu ne ma loolu nga def? Man leen waaw, loolu laa def. Bi ma droité oto bi ci digg tali bi, mu ñëw, ma ne mu ne ma lii nag. Ma ne ko yow tamit li nga def nag, yow xamoo malade laay seeti, xamoo damay sauver kuy dee, xamoo ko ma lay def, nga dem jël samay pièces toog, te man awma droit dawal oto bi sans permis. Mu doog maa bindal, moo tax ma ñëw. Ñu ne ma, mu ne ma waaw, waa ji ne ma kon sa waay nekkul ci yoon, loolu waru ko def. Ma ne ko noonu nag la demee. Kon gars yi nañu bàyyi xel ñun ñiy safoor di dawal, dañoo am ay droit ci kaw tali bi. Gendarme yi dañoo am ay droit ci kaw tali bi, waaye ñoom gendarme yi ak policiers yi nañu respecté seeni droit. Su ko defee chauffeur yi respecté seeni droit, jàmm ne ñooy. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, maa ngi baalu àq ñëpp, waaye nañu respecté, nañu joxante respect suñu biir. Muy gendarme bi na respecté civil bi, civil bi na respecté gendarme bi, police bi waxi noppi, parce que ñoom ñoo leen di tax a taxaw ci kaw tali bi. Tey bu ñu nekkul ñoom ci kaw, bu ñun bu ñu dawal du ñu nekk ci kaw tali bi. Donc ak Ndakaaru jamono ji ni mu jàpp naa ne sax ay arrêté oto di contrôler ci biir Ndakaaru jamono ji war na mën a ñàkk. Nañu lijjanti circulation bi ba oto yi man di teel a àgg fi ñu jëm, ñi war a ñibbi, xamoo nangam ak nangam, am na oto bu ayab malade, am na oto bu kii. Nañu lijjanti circulation bi moo gën arrêté ay oto ci kaw tali bi. Contrôle bi war a am dëgg, ñi nga xam ne ñoo nekk ci frontière u Ndakaaru yi, foofu la ay contrôle am solo. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, di baalu ñëpp àq, di baal tamit ñëpp àq. Lii rek laa bëggoon a jàllale pour wax leneen ne mbir mi moom ku dul Wally ak gendarme bi mu ko seqal mënu cee indi ay leeral. Waaye man dama doon sànni samay kàddu wax leen ne que Wally du ñàkkul kersa, Wally ñàkkul teggin. La ko gendarme ba wax ba mu wàcc topp ko, loolu moo jaral lijjanti. Waaye Wally du ko ñàkk kersa, Wally du ko ñàkk taalibe. Amaana boo jàppee nit ki, d'accord, des fois nga soxla njëgu café, des fois nga soxla njëgu nangam, wax ko ko ci sutura, mu defal la ko ci sutura. Sans nga xam naa ne moom tontu bu ñàkk kersa moom am na fa ba lii yëpp am, waaye Yàlla xam at Wally gendarme ñooñu ñoo ci mën a indi leeral. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, parce que ñun nag am nañ ay droit. Gars yi nañu respecté ñun suñu droit yi ñuy am ñun civil yi. Kersa moom am na fa ba lii yëpp am, waaye Yàlla xam at Wally gendarme ñooñu ñoo ci mën a indi leeral. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, parce que ñun nag am nañ ay droit. Gars yi nañu respecté ñun suñu droit yi ñuy am ñun civil yi, ñun tamit ñu respecté seeni droit ñoom yi ñu am. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Modou Amar du malien, Modou Amar du guinéen, gendarme bi may jàpp du malien, du guinéen, sénégalais la comme man. Donc ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Nañu joxante respect. Suñuy droit ñoo ko moom, ñu jox ñu ko. Ñoom it seeni droit ñoom ñoo ko moom, ñu jox leen ko. Lii rek laa amoon lu may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.